Doy na wax. Momar Ba moom tontu na, nee na nekkul ci mbirum détournement, wax na liggéeyam lu yàgg te.
Dara xewul.
Waaye dara xewul. Monsieur Momar Ba.
L'ancien DG de l'APROSI, c'est ça?
Maire bu Nioro, waay.
Waaw.
Ñu defoon contrôle judiciaire ci mbirum Tabaski Ngom. Actuellement moom mu ngi sous contrôle judiciaire.
Mu joxe 90 caution.
Millions, waay.
Waaw, xaj na bu bàyyam nekkoon milliardaire wala mu kii
Nee na laalewul dara, musul nekk ci mbirum.
Waaw, sàcc bi moom du wax ne xam nga li Bougane daan wax naan ay temps mu naan kii ma gënal mën a fen, te xamul ne pour nga mën a sàcc dëgg-dëgg, boo mënta fen doo raw. Damay wax ne amul benn koy fekk ci sàcc wala nangam ak nangam mu taxaw ne la maa sàcc.
Ah mais dossier bu nekk la ci yoon.
Waaw, loolu laay wax. Xam nga Cuun, jërëjëf. Xam nga dañoo war a xam Cour des comptes lim doon dox lan la. Fatou, maa ngi dégg ñu naan dafa weddi boppam. Même bu weddee boppam, ah, ñun dañu koy boole ci ñi nga xam ne ñi ngi fekkoon ci Sénégal Macky Sall di def li muy def. Buñ taxawoon taxawaay ba ca war, bu boobaa lii du am. Même bu amee ci waa Cour des comptes yoo xam ne dañoo gis ne dañ leen a ger wala nangam ak nangam. On est preneur. Sénégal dañoo nekk ci di ko bale, di ko raxas. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Même gis naa Maître Moussa Diop moom it démb mu def benn live Facebook. Seetaan naa ko ci bëri ñu reprendre ko. Moo tax ni Cuun waxee ni Cuun yow dafa mel ni yow Maître Moussa Diop war naa ñëw ci yow jël cours de, parce que moom xamul ne Cour des comptes, rapport bii ñu wax, mën nañ ne rapport wu IGF la. Pour ci wàllu setal ak jaaral yoon ci la UEMOA ci jamonoy Wàdd, Faatu, lañ doon wax ne ngir réew yi jëm ci kanam nii la ñu war a def, nii la ñu war a doxe, muy bépp mandat boo xam ne sotteeti na, mandat boobu ki ko am dafa war a càmbar mandat ba ko weesu wala doxalin ba ko weesu, comme ni Wade defee woon ci parité. Xam nga moom moo defoon loi parité bi, mais ñan ñoo ko jëmmal? Bi Wade wàccee 2012, 12e législature bi, ñooñu ñoo ko voté. Kon 12e législature boobu nga xam ne 2012 la Macky Sall toog, avril la prêter serment. Ca juillet ba ñu dem élection député. Élection député boobu paritaire. Xam nga lu tax paritaire? Parce que ñoom ci seen bopp 12e législature boobu ñoom ñoo ko voté. Ci 13e législature bi moom mooy doog a paritaire, mooy bu ñoom Sonko, mooy bu Sonko nekkee député 2017, ñooñu ci la ñuy paritaire. Pourtant ci Wàdd la woon. Noonu la mbir mi nekkee woon ci Wàdd pour ñu ne pour état yi gën a tege ci yoon. Mu ngi mel ni rek Cour des comptes 1999 lañ jékki-jékki samp ko Sénégal, parce que dañoo xam ne mënut a ñàkk ñu tuddee ko Cour des comptes. Mu war a intervenir ci lu bari, yorinu mairie beeg wala benn société, lépp luy mbir ensemble daal la duggut moom, te jàpp naa ne war na faa dugg. Waaye ñu dollil ko ci ne képp koo xam ne léegi dafa falooti wala nga amati mandat, am nga 3 weer ngir càmbar li nga xam ne maanaam moo fa wuutu ca mandat bee weesu ba mu mat sëkk. Macky Sall faril 2012 ñu voté ko, maanaam 22 loi 2012 22 ci la ñu voté.
Dafa waroon def obligatoirement, maanaam dafa waroon def.
Waaw.
Léegi lu tax defu ko nag mooy Te bu ko defee, doo ko denc de.
Voilà, léegi lu tax Waaw.
Da koy génnee.
Da koy génne.
Waaw.
Waaw, léegi boobu la jubadi Boobu la jubadi gi commencé.
Obligation la.
Moo tax Sonko ne woon ca 2019 mu ne yéen conséquences yi da ngeen ko xam, yéen falaat ngeen ko, waaye nangam ak nangam la tax defu ko. Looloo ñu topp ba 2022 muy 14e législature bi amut haute cour de justice. Lii faatu luy leer la. Macky Sall li tax 14e législature bi amul haute cour de justice, parce que xam na ne bu amoon mën naa xel mën naa dem ci ñu càmbar ko laaj lu tax lii. Waaye li tax 2019 Cour des comptes wala IGF defut lu mel ni lii def te mu waroon koo def, defu ko. Président Diomaye démb mi ngi koy wax ci kii bi mu doon def. Loolu moo ñu indi fii. Loolu jotewul dara ak exercice bi nga xam ne moom la Cour des comptes doon def ci rapport Covid bi, wala li mu mën a def par année. Yow loo xam ne dafa war a jaar fii circuit normal, nga contourner ko dem ci yeneen, maanaam jaarale ko hors circuit. Am ñoo xam ne du ñu ay liggéeyuñ ci comptabilité publique, doonuñu ay kii, nga dem di leen dénk ay compte ñu koy contourner, wala ay banques yoo xam ne xoolal kuñ jékki-jékki 15 milliards nekk ci sa compte, ñu laaj la nga ne par erreur la.
Maanaam banque bi daa juum, war ko verser trésor, verser ko moom ci bosom moom. Ñu ne biñ ko xaymaa 15 milliards yooyu, 400 et quelques millions moo ci des. Loolu mooy cëram, loolu la ci am, maanaam dil bi moom loolu la ci war a am, moins de 500 millions, leneen ni ñeneen a koy séddoo. Pour wax la rek lii fi am. Waa léegi loolu bu ñu ko tegee, yow nga ñëw ne da ngay porter plainte Cour des comptes. Cour des comptes moom déjà, cour des li ñu doon def rentrée cours et tribunaux, Cour des comptes dafay teew, non? C'est des magistrats ñoom déjà. Lii coow la rek, berum gunóor la, mënul bu kii ak weesu wokki sàkket, mais day polluer, du noonu lañ koy wax, atmosphère bi. Bu ko polluer, maanaam li ñuy wax kii, coow bari dëgg réer. Xam nga bu coow baree faatu, dëgg day réer. Ma may la la sama bàjjan waxoon, mu ne quand on est emmerdé par une affaire, il faut susciter une affaire dans l'affaire et si nécessaire une autre affaire dans l'affaire dans l'affaire, jusqu'à ce que personne n'y comprenne rien. Loolu mooy seen jubluwaay bii ñuy wax, mooy bu ñu nee ña ngay yóbbu porter plainte rek, ñi ngi nangam ak nangam, mooy loolu. Moom boo xoolee Cour des comptes, état daf koo jox, maanaam IGF dafa def enquête. Ousmane Sonko basé ci enquête u IGF, Banque mondiale wala FMI, lan lañ wax? Nañ xaar ba Cour des comptes validé ko, parce que lu mel ni mooy am ci dëkk yi de transparence am yëpp. Loolu ñoom it ñoom ñi ngi ne dañuy xaar, nga xaar ba Cour des comptes ñëw daal di invalider IGF li mu ne 172 milliards, mu dem xoolal boppam ne ko non, yow lii nga wax, man 278, te lii la maître Moussa Diop wax. Ba mu pare, maître Moussa Diop daf koo moomale Cour des comptes. Maître Moussa Diop, soit da ngay tappale wala xamoo dara. Bu fekkee ne lii si c'est nécessaire, bu ko jaree ñëwal ci Cuun mu jox la, parce que Cuun man waruma jàpp ne war naa mën a gën a mën a lire maître Moussa Diop loi. Lii mooy problème mu Sénégal, dafa mel ni mag ñi, gone yi ñoo gën a yaru léegi, ñoo gën a dégg diini, ñoo gën a dégg texte yi. Loolu nag yokkute la, parce que kon day mel ni tappale yi léegi tey mu jeex fi. Kon maître Moussa Diop, Badara Gadiaga, na Sénégalais yi xam ne te bu kenn di wax naan jaruñoo tontu de, gis nga lu fen wu fiy tege fii suba danañ taxawaat dajji ko, soit borom réew mi taxaw dajji ko, wala Saa Wolof, wala nuñ koy jaari le républicain, wala Moustapha Camara, wala Omar Diop, wala Thioune.
Voilà, merci beaucoup Saa Wolof. Rendez-vous demain incha allah. Thioune moom xam naa ne.
Non, tey damaa ànd ak énergie nag tey.
Voilà, kii mooy yàkkamti dem ci leneen.
Kii kay moom may woo, xam lu may woo.
Même man mi
Ma woo ko mu xool ma pour mu xam ne damaa jàpp.
Day wuyu appel.
Gis may jàpp, mu naan da ngaa jàpp.
Appel vidéo. Ah, ma siiwale rek, appel vidéo la doon wuyu.
Am na ñu mën a woote daal.
Ah waaw, baax na. Rendez-vous demain
Ba pare ni appel vidéo lay woote.
Appel vidéo la Thioune di wuyu ci plateau bi.
Tamit.
Non, ñun la nag, ñun nag xoolal Fatou.
Deseen tamit demain incha allah, même heure ak suñu ay internet.
ñun suñ plateau moom Suñ plateau ñun lépp ci nekk, ñun ak internet yi la, dañoo am ay internet yu fresh.
Moo tax Di leen jàllale li ci nekk di
Waaw, yooyu yëpp ci la bokk.
Merci.
Noonu ngeen koy waxee.
À toi aussi, Mame Dior.
C'est pas une juridiction moom moo jël di def kii bi, joxe kii bi, affaire yu victime yi. Du juridiction, c'est le ministère de la Famille et des Solidarités.
Te ministre de la solidarité, de la famille, de la solidarité. Foo mënoon a bokk nga lakkale wala nangam, sañ nga leen a bind ñu appuyer la. Loolu sénégalais yi nañ ko xam. Maa ngi dégg Soda Bousso naan Marème Faye daf leen doonaan faji bay wax naan waa ji soxna président Diomaye na leen woo ñoom géwal yi wala ñaan. Gis nga géwal da daan am jom, bu leen yàq der géwal yi. Yéen da ngeen a doonoon géwal yuy ànd ak ñële, mais ñii bàyyi leen géwal yi àndoon ak ñoom bokkoon ci projet bi. Su amee ñenn ñu leen di mën a kii, te ñoom sax seeni géwal dañ na leen ne jàmm ji dong doy na, maanaam ne leen jàmm ji ngeen indi ci réew mi képp. Maa ngi déglu keroog soxna Mari Xoon mi ngi ma fekk Daaru Muxti, ndeysaan waaja nee na ko jàmm ji ngeen indi ci réew mi dong doy na. Kon ñoom ay géwal yu noble la ñu am. Ay géwal patriote la ñu am, ay géwal yoo xam ne na géwal daan def yenn saa yi sax mu mën a jëlub xaalis ñëw jox géeram su dajee ne ko may ma. Ab géwal day am jom. Bàyyi leen, bàyyi leen deru géwal yi ngeen di ñàkk fayda.
Merci Boy Sonko TV pour kër yi gis nañ ko bu baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal. Kitabi Traoré, merci à toi.